أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki daara yi mag ñi, ñu ñëw tey jii pour ci tontu laaj boobu nga xam ne moom laa leen yónnee woon son bi démb, muy waa ji doon laaj ni dafay gis ak di dégg ñoo xam ne dañuy waxanteeg ab sëriñ ni ko dénk naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, maanaam jébbal naa la sama bopp, jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. Te mu ni dafa defe woon nit bu demee bay jébbal boppam Yàlla la ko war a jébbal, waaye waru koo jébbal nit. Loolu moom dëgg la, maanaam nit Yàlla rek la war a jébbal boppam. Léegi nag dafa am déggin, parce que nit ñi day am loo xam ne boo ko waxee mu yomb ci ñoom, te boo waxee lu nuroog moom ci wàllu Yàlla ñu daal di weddi wet googa. Maanaam ci misaal, nit ñi d'accord nañ ci ni diw kat dafa feebar, docteur sàngam moo ko faj. Ana kan moo mën a faj ku dul Yàlla? Docteur sàngam moo faj diw, wala diw moo ma faj. Ana kuy faje ku dul Yàlla? Diw kat wala man maay dundal sama njaboot, te Yàlla ni wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Diw sama doom sàngam dénk naa ko sëriñ daara sàngam. Di lu tax ñuy dénk keneen ku dul Yàlla? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni képp koo xam ni dafa xettili mbokkum jullitam ci njàqare, Yàlla dana ko xettili ci njàqare ëllëg yawmal xiyaam. Ana kan moo mën a xettile ku dul Yàlla? Lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ku xettili mbokkum jullitam? Lu tax kenn di yaakaar ci kenn xettili? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku dimbale mbokkum jullitam, ku dimbale mbokkum jullitam, Yàlla dana ko dimbale. Te Yàlla ni wa iyyaka nasta'inu, waxal ni yow képp la ñuy dimbale. Lu tax ñuy sàkku feneen ndimbal fu dul Yàlla? Yàlla ni yonent bi wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim. Lu tax te Yàlla ni moom képp moom moo mën a in wax kon innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kon loolu li nga ciy déggee mooy kon dafa am déggin. Ci misaal, nit doomu aadama ñetti ko composé, ay cër yu feeñ, maanaam tànk, loxo, maanaam cër yi nga xam ni mën nañ koo gis teg ci loxo, ak cër boo xam ni du lu ñuy gis di ci teg loxo. Mën nañ, maanaam mën nañ koo gis, mën nañ cee teg loxo, waaye kenn du ko gis, kenn du ci teg loxo, kenn du ko gis, kenn du ci teg loxo. Mën nañ ko gis teg ci loxo, waaye kenn du ko gis di ca teg loxo. Am loo xam ne sii nag kenn mënu koo gis, kenn mënu ci teg loxo. Yii ñoo composé doomu aadama. Yi nga xam si moom la ñu gis di ci teg loxo mooy ci cëram yi, tànka ki, loxo ki, nopp ki, bopp. Li nga xam ne sii nag maanaam mën nañ koo gis, mën nañ cee teg loxo, waaye kenn du ko gis, kenn du ci teg loxo, mooy xol. Li nga xam ne kenn mënu koo gis, kenn mënu cee teg loxo, mooy ruu. Te doomu aadama dafa war dañ, maanaam ay cëram dafa war a mucc, xolam mucc, Ruwam mucc. Léegi nag cër yi, kay defar say cër da nga koy jébbal, kay defar sa xol da nga koy jébbal, kay defar sa ruu da nga koy jébbal. Tey boo demee hôpital ñi da ngaa feebar, ñu yóbbu la urgence, boo demee da ngay jébbal sa bopp médecin bi. Bu la nee yëkkati sa loxo, nga yëkkati sa loxo. Bu la nee summeekul, nga summeeku. Bu la nee defal na la sa ndey jure woon, nga def na la sa ndey jure woon. Bu la nee yow dañoo war a xotti sa biir bi, da nga koy jébbal sa bopp mu xotti sa biir. Bu la nee dañuy dagg sa tànk bi sànni, da ngay nangu ñu dagg tànk bi sànni. Bu la nee dañuy dagg baaraam sànni, da ngay nangu ñu dagg baaraam bi sànni. Parce que comme kii mooy defar say cër, sa yaram bi moo koy defar, da nga koy jébbal médecin bi. Te pourtant d'accord nañ yow nga jébbal sa bopp médecin bi mu def ci lu ko neex. Bu waree xotti xotti, bu waree dagg sànni dagg sànni, bu waree tiire deret ji nekk ci yow tiire sànni, bu waree sol ci yow deret sol ci deret, bu waree sol ndox sol ci ndox, bu waree jam sa yaram dugal ci ndox jam sa yaram, da nga ko bàyyi ak say cër, parce que lu tax nga bàyyi ko sa cër moo koy defar. Léegi nag am sa cër nag, bu demee ba wér, nga xam ni feebarul, amul benn feebar, am na beneen defar bu mu laaj, parce que médecin bi day defar say cër pour mu mën a nekk ci àddina bi, pour cër yi mën a nekk ci àddina bi, di defar sa xol pour yow nga mën a nekk ci àddina bi, pour nga mën a nekk ci àddina bi. Am waaye nag cër yi soxla nañ ko beneen defar pour boo nekkee ci àddina bi ba pare, la taxoon nga ñëw ci àddina bi, la taxoon nga ñëw ci àddina bi, cër yi mën a dox liggéeyam. Sa xol am na lu ko war a defar ba li taxoon nga ñëw ci àddina bi, xol boobu mën ko jouer. Am loo xam ne si nag médecin mënu ci dara, médecin mënu ci dara, muy sa ruu, te ruu googee am na koo xam ne moo ko mën a defar. Léegi médecin pare na ci, médecin moo war a defar sa cër yi ba bu benn feebar, bu tànk bi damm, bu tànk bi, bu baaraam dagg, bu xol bi di metti, bu xol metti, bu bët tuuru, bu bopp metti, médecin loolu lay fexe ba mu assuré ko loolu daal di wér. Mu des nag comme say cër yi wér na, léegi li taxoon cër yi ñëw àddina am na ku ko mën a tàggat defar ko ba mën a def liggéeyam. Danañu génn tuuti sax penn pour li ngeen informatique par exemple, wala benn waay bu teg benn ordinateur. Ordinateur dafa am benn waay boo xam ne si mooy fexe ba maanaam unité centrale bi, bouton yi nga xam ne si moom lañ koy taale, bouton bi dafa war a baax. Fil alimentation bi dana fexe ba muy branché wu ci courant bi, courant bi di ñëw ci ordinateur bi. Dana fexe ba clavier bi, USB bi muy dugg, dana fexe ba USB bi normal du di connecté di masse. Dana fexe ba écran bi di afficher li nga xam ne moo nekk ci unité centrale bi. Am na koo xam ne loolu yooyu dong mooy métier, fil gu dagg mu defar ko. Mais gis nga bu paree, am na koo xam ne sii nag programme yi nekk ci biir ordinateur moo ko ciy def, te loola du lu muy jël di ko ci coller. Nga xam tey jii même bu ordinateur bi tojoon daanu, loola ma ca def, lam ca def ma nga ca, parce que ma nga ca disque dur ba. Mooy buñ ci waree installer antivirus, am na koo xam ne moo ko ci installé. Bu fekkente ni am na benn programme buñ ci war a def, kooku ak ci installé. Bu dee réseau, am na koo xam ne si moo ko te kee am koo xam ne si moom na écran bi wér, na unité centrale bi normal, na bouton yi yëpp wér. Loolu mooy doomu aadama. Médecin bi mooy na fexe ba tànk moom bu ci dara sikk, loxo bu ci dara sikk, bopp bu ci dara sikk, nopp bu ci dara sikk, bët bu ci dara sikk. Bu paree nag am na koo xam ne sii rek li taxoon cër yi ñëw ci àddina bi, kooko képp ko mën a defar.
Te kooku mooy ki nga xam ne si moo donn li nga xam ne si moom la Yàlla defoon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour mu di ko tarbiya nit ñi. Léegi nag nit ki am na koo xam ni moom mooy fexe ba nga xam alquran, lii la Yàlla bind ci alquran ji, ba nga mën koo jàng, mën a firi baat yi, mën a firi baat yi, jàng nan la ñuy jàppe, nan la ñuy julli, nan la ñuy woore, nan la ñuy génnee asaka, nan la ñuy aje Màkka. Am maanaam jàngal la loolu lépp ba nga xam ko. Mais loolu mën nga koo xam ba pare nag te fekk doo dem, parce que kooku bu la jàngalee ba pare, kooku mooy sa sëriñu njàng, mooy cheikhu taalim. Kooku dafa lay jàngal nan ngay jànge alquran, nan ngay xame xadis yonent bi, nan ngay jullee, nan ngay lépp jàngal na la ko. Mais nag julli gi xol moo koy def, te xol ki lay jàngal àggu fa, ki lay jàngal àggul ci xol ba. Médecin bi la mu mën rek mooy xol bi bu feebaree mu fexe ba xol bi wér, mais nag xol bi la mu doon liggéey nag, la xol bi doon liggéey, médecin bi mënu koo xam. Kon kii la jàngal alquran, jàngal la nu ñuy jàppee, jàngal la nu ñuy wooree, jàngal la nu ñuy génne asaka, kooku maanaam daf mooy sa cheikhu taalim. Kooku même boo ko gisul, même boo gisul sëriñ booba nga xam ne jàngaluñ la, mën nañ laa wan mën, wala nga gis ñiy jàpp ni ñuy jàppe, nga gis ñuy julli ni ñuy jullee, loolu lépp mën nga ko def parce que ki la koy defal moo lay jàngal. Am koo xam ni nag gis nga sa cër yi ni ngay tooge, ni ngay tooge dañ la cee war a yar, parce que say cër ni muy yaroo, sa xoolin ni muy demee, ni ngay toogee, ni ngay tëddee, bu wax jotee nan ngay waxee, bu réaction jotee nan ngay réagir, kooku loolu moom la ñuy wax tarbiya. Boo fekkee fii benn taalibe boo xam ne si dañ koo yar, tarbiya ko ci maanaam ab sëriñ tarbiya ko nam ko war a yare, dana fexe, dana ko yar ci toogin, dana ko yar ci na muy waxee, dana ko yar ci na muy tëdde, dana ko yar ci na muy jëflanteeg nit ñi. Moo tax foo fekk ku jaar ci tarbiya ak ku ci jaarul, même bu fekkente ni ñoo tolloo xam-xam, wala ka jaarul ci tarbiya moo ëpp xam-xam wala moo gën a jàng, ki jaar ci tarbiya mooy ëpp xam-xam, mooy gën a àgg ci Yàlla. Parce que Yàlla pour agsi ci moom, Yàlla suñu moom tabaaraka wa taala dafa ni sama magasin yi fees na dell ak ay tuyaaba ki ay jaamu, fees na dell. Xam nga lan laa soxla léegi? Maanaam xol, maanaam yar, xol boo xam ni yar ak teggin ma nga ca ak ragal ma. Mais ay jullee ki woor ki jàpp, sama magasin yi fees na dell, li ma soxla léegi daal mooy yar ak teggin. Loolu nag fokk mu am ku la ko tarbiya. Yàlla def na ci jaamam yi ñoo xam ne si buñ la xoolee rek nga di am tarbiya, maanaam say cër, say xoolin, say jëflin, say jëfin, ni ngay réactionné. Ndax yéen gis ngeen ñi nga xam ne si dañoo jaar ci taalibe ak ñoo xam ne si jaaruñ ci, yan comportement la ñuy am. Léegi nag na nga jébbale woon sa bopp médecin ba, bu waree xotti xotti, bu waree dagg dagg sànni, bu waree jam pikiir jam ci def ci ndox, bu waree tiire sa tere deret tiire, nga jébbal ko sa bopp. Kii nga xam si moo lay tarbiye nag, di tarbiye sa xol, di ko defar, naan la defal nii ngay def, bàyyil nga bàyyi, bu yow bu sa yoon nekk ci nim la lim lay digal lu mu ci jublu maanaam. Waaye nag kookee bala nga ko naan jébbal naa la sama bopp, nay koo xam ni si Sëñ Tuubaa dafa ni wax tabiri rijaala qabla suxbati fala tusaaxib xumran aw daa raxbati. Bala ngay ànd ak kenn, na nga nattu waa ji ba pare bala ngay ànd ak moom. Nee na booy tànn nag koo xam ne si dafa dese am xel, Bu ko topp mukk. Koo xam ne si bëgg àddina dafa fees ci xolam, kooku bu ko topp mukk. Te fa kullu man ra'ayta yastaali al abid min al mashayixi fa daahu yaa murid. Koo gis muy jéem a bu bëggee buy ñëw mu bëgg ñëpp jóg gàttandu ko, bu toogee ci kaw bëgg ñëpp toog ci suuf, bu nekkee nit ñëpp di daw ci ay service am di ko liggéeyal, képp koo xam ni xolam loolaa ca nekk, Sëñ Tuubaa nee na booy wut sëriñ bàyyi ko fa. Waaye ki nga xam ne si xam nga benn boroom xam-xam ci réew mi ngeen xam nga muy Sëriñ Abbas Sall, moom dafa ni booy wut di wut, booy wut di wut ba Yàlla wan la waaja, meloom ya mat nga xam ni kéy sa xaaja, léppam di Yàlla, soxlawul lu Yàlla te faalewul leneen lu nekkul Yàlla. Boo ko gisee mbaa sax nga déggi kàddoom, sa xol ba fees dell ci Yàlla, nga di luum. Te benn xooliinam di fàtteloo xol àdduna ak mbiram yooyu yépp doo ko tal. Nee na ku mel nii boo ko amee, yeewal bu dër ci ñetti buum ci buumam, taq ci moom ba fu mu jëm mooy fa nga jëm. Melal na néew, doo fekk néew fu muy xëccoo ak aji sangam benn cër, benn cër muy rëccoo. Jébbal ko lépp, muy bakkan, muy doole, muy sa alal, lépp nga fab ko boole. Xoole bi mu la daataan wax ni jébbal ko lépp, mag ñi tarbiya bii lañuy def. Maanaam bu fekkente ni xool nga ko ba melokaan yëpp daje, kooku nag jébbal ko sa xol, jébbal ko sa bakkan, jébbal ko say cër. Ndax moo xam nan lay tarbiyaa cër yi, nan lay tarbiyaa cër yi ba bu jaamoo Yàlla, Yàlla nangul ko jaamu gi. Ndax nag ñëpp mën nañu àndandoo di julli, mais nag ca teggin, yar ak teggin nga xam ne moom la ñuy jox julli gi, di ko jox jaamu Yàlla gi, fa lay mbir yi di wuutee, fa la mbir yi di wuutee. Am na benn nit Yàlla boo xam ni, xam nga mag ñi niñ daan def, bu ñu même bu ñu toog ba jàgg dégg benn nit Yàlla fenn, dañuy dem wuti ko fi seet lan lañu mën a dolli ko ci moom. Kooku bañ demee ci moom, ñuy waaj a kàbbar di julli, ba mu jógee taxaw dafa tëfli ci kanamam, tëfli, ñooñu daal di wàññeeku, daal ni gii moo du ñàkk teggin, maanaam tëfli ci waaj a julli jëm ci di ko jëmale ci penk bi, kii teggin ñàkk teggin gi nga xam ne moo nekk ci moom, moo tax duñ lañ doon wut ci moom soxlaatuñ ko, dañoo wàññeeku dem. Kon sa cër yi war na am ku ko tarbiye, ku ko yar, yar boo xam ne si mën ngaa dem ba mujj, mën da ngay dem ba képp koo xam ne si tooñ na la, da nga koy baal. Da nga am ci tarbiye boo xam ne si doo gis lu lay jaral xeex ci àddina bi. Loolu nag ki nga xam ne si moo koy def ci yow, fokk da nga koy jébbal sa bopp nag, da nga koy jébbal sa bopp. Jébbaloo ko sa bopp pour moo la moom, waaye Yàlla mi la fi indi pour nga jaamu ko, am na nuñ la war a defare pour nga war koo mën a jaamu. Tey boo doon bëgg a dem ci télévision di def benn émission, man ngaa du ma ko nangu. Dañ lay am na koo xam ne si benn bureau boo xam ne si pour dañ lay maquillage pour nga mën a dem ci écran ba, da ngay dem kookoon ba ku jigéen la, da nga koy jébbal sa bopp rek, muy rëdd fii, fomp fii, parce que da nga koy jébbal sa bopp ngir émission bi ngay bëgg a dugg def loolu lañ la fa soxlaa. Kiitim Yàlla jaamu gi nga koy jaamu, jaamu gi nga koy jaamu dafa gannaaw ba nga xamee ni nga koy defee pare, dafa bëgg nga defee ko ci aw defin. Defin woowee nag du lu ñuy jàng ci téere, defin woowu du lu ñuy jàng ci téere. Fokk nag da ngay am koo xam ne ci moo am tarbiya bi, mu wàll la loola. Bu ko defee am na nag ab kooku mooy cheikhu tarbiya ak cheikhul murabbi, parce que moom mooy yar sa xol, yar say cër. Na mi yare sa xol, yar say cër, du loo xam da nga koy jàng ci téere yi. Mën naa ànd ak njàng rek, mais am na loo xam ci luñ lay wàll la. Léegi nag am na leneen nag, Que mi ngi yar sa cër yi pour mën a am yar ak teggin, di yar sa xol, maanaam tilim tilim yi ci nekk yépp mën a set wecc. Mu des nag lan mooy yéegee sa ruu, parce que ruu gi nga xam ne kenn gisu ko, mënu ko teg bët. Loolu nag sëñ Abbas ba mu koy wax ci wolofal bi dafa ni du muy lu ñuy mën a misaal, dees koy mos. Boo ko mosul daal doy loo ci dégg moo fa sës. Maanaam kon sëriñ bi moo xam nan la ñuy yare sa nan ngay yare sa cër, moo xam sa ruu nan lay àndeek malaaka yi di jaamu Yàlla, sa yaram nekk ci suuf di ànd ak doomu aadama yi, fekk sa ruu ma nga ànd ak malaaka yi di jaamu Yàlla. Kon kii boo ko nee jébbal naa la sama bopp, la nga ca war a jublu mooy njàng mi war a dem ci sama xel, yaa ma ko ciy defal. Tarbiya bi ma war a am ci sama yaram, yaa ma ko ciy defal. Yéeg gi sama ruu war a yéeg, yaa ma ko ciy defal. Ki nga xam ne si moo la ciy defal lii nag, da nga koy jébbal sa bopp. Bu fekkee ne sa oto dafa paan, nga dem ci mécanicien, da nga koy jébbal oto bi. Mais jébbal gi nga ko jébbal oto bi taxul nga may ko ko, da naan ko oto baa ngoog. Bu xoolee fekk ci moteur bi la, mu xool ci ba xam ci moteur bi la war a defar ci organes yi mu defar ko. Lépp loo xam ne war na ci oto bi rek, gannaaw ba nga koy da nga koy jébbal oto bi pare ci mu defaral la ko. Kii itam nag jébbal gi nga koy jébbal sa bopp doyewu la dara. Jébbal naa la sama bopp pour nga defaral ma li war a dem ci sama xel, defal ma ko ci. Li war a dem ci sama xol, defal ma ko ci. Ni samay cër war a mer, defal ma ko. Loolu mooy jébbal naa la sama bopp àddina ak alaxira. Alaxira gi mooy lan? Ëllëg yowmal qiyaamati, kii nga xam ne si daf laa jébbaloon boppam, daf laa jébbaloon boppam ci àddina, te ba mu la jébbalee boppam nag da nga koo tarbiya, liggéey ko, defar ko ngir Yàlla, da nga ko defaral Yàlla ji. Si xaaj may danaan ala nabbihul atbaa kay laa tuaxadu bima ahdathu fi diini duna sawaay. Yee leen taalibe yi, yee leen bala ñuy sos ci diine ji loo xam ne ëllëg yowmal xiyaam yéen lañ koy laaj. Kon bu yowmal xiyaamee, kii nga xam ne si yéena moom da nga koo jébbal sa bopp, mu ciy def la ci war a def ci njàng, la war a dem ci sa xel, la war a dem ci sa xol, mu defar ko ba nga xam ne yow gisoo te kenn ku dul Yàlla. Jaxasoo googu la sa ruu di jaxasoo malakuti laay, ki la jaarale fi foog nga bëgg ko. Bëgg goog nga koy bëgg nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni kenn ku nekk yaa ka nga bëgg fii ci àddina ngir Yàlla, yéen la Yàlla di boole ëllëg yawmal xiyaamati, yéen bokk nekk ci àjjana. Kon kay bu fekkente ni nag maanaam nii nga jàppee njébbal, kooku loolu mooy njébbalu dëgg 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 nag. Mais am na ñoo xam ne si boo leen jébbalee sa bopp da nga ko sànq. Fekk Umar Sey nga ni ko jébbal naa la sama bopp, Alioune Badara Wade nga ni ko jébbal naa la sama bopp, sànq da ngay sànku. Kon ki ngay jébbal sa bopp kan la? Nettali woon naa leen, xaw ma ci groupe bi laa ko nettali, xaw ma ci beneen waxtaan. Am na benn nit Yàlla boo xam ne si moo tax sëriñ bu ma tee sëriñ day am taalibe bu mat taalibe. Dafa toog ba guddi jot, ñëpp tëdd, mu woo taalibe bi ba mu ñëw, mu ni ko sa bopp baay laa soxla, sa bopp baay laa soxla. Rek taalibe bi daw daw rek fexe ba maanaam jaar ca palanteer ba, fexe na ba dugg ci néeg baayam, mu fekk ca néeg ba mu ni ko deq rendi, dagg bopp bi indil sëriñ bi, parce que sëriñ daf ko sa bopp baay laa soxla, mu dagg bopp bi indi. Sëriñ bi ni ko seytaane moo doon dikkal sa yaay ci sa jëmmu papa, sa yaay jàpp ni sa papa la nekkal, seytaane soosu nga dagg boppam. Waa ji ba mu demee fekk papa ma nga ci kër ga. Mais loolu na la ko Umar Sey wax, na la nan la daggal sa bopp bàyyi rek, boo demee sa baay ngay sa bopp baay ngay dagg. Kon ki ngay jàpp ni moom mooy sëriñ bi di ko jébbal sa bopp, xoolal kan la. Mais boo koy jébbal sa bopp, da nga koy jébbal sa bopp pour Yàlla soxla na sa xel, sa bopp bi xam-xam nekk ci.
Yàlla soxla na sa cër yi am tarbiya. Yàlla soxla na sa ruug yi di yéeg di jëm ci Yàlla. Sëñ Abdou Lahad daana def, maanaam bu gisee ku yaradi ko, du ñu la yow mii da ngaa yar, danaan la yow xanaa jàngoo nëhju. Jàngoo nëhju mooy da ngaa yaradi ko. Nëhju xadaay xaaj bi Sëriñ Tuubaa defar, danaan bu nee jàngoo nëhju mooy yow da ngaa amul benn tarbiya, benn yar. Parce que wasbir ala sabbi wala tujib ahad wa qul kama qaala al adibu walaqad idi tasaabubu maa takaadubi min aqbahi alxisaali ka tadaarubi. Sëñ Tuubaa dafa ni boo rombee ku lay saaga, bu wax ba tudd sa tur, rombal dem. Neel xam naa ku bokk ak man tur lay wax rek. Muy ndax saagante, dóorante, xastante du def ci soxol lu dul jikko yu ñaaw. Mag ñi nii lañ daan tarbiya, nii lañ daan yare. Léegi nag ki nga xam si moo mën a yare nii, nga dikk ni ko man jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. Yow la nga cay jublu, bu fekkee da nga cay jublu nii, maa ngi nii daal, lu war ci man ci jàng def ko, lu war ci man ci tarbiya sama yaram def ko, lu war ci tarbiya sama ruu def ko. Mais ki ngay wax loolu dafay nekk koo xam ne koo yaakaar la. Doo fekk benn waay nga ni ko man kay opéré ma. Benn waay bu dikk ñëw sa kër di la seet dafa feebar, mu dem indi ay ciseaux ak yëpp ni dama lay opéré, doo ko nangu. Mais boo demee hôpital wala nga dem clinique, yóbbu la bloc, tëral la, solal la yu weex, da ngay nangu. Dañ lay pikiir liñ lay bëgg, dañ lay bëgg def loo xam da ngay nelaw pour ñu opérer. Léeg-léeg ñun la sax kenn du la nelawal, da ngay toog ñu xotti sa biir génne ci dara, nga daal di leen di jébbal sa bopp pare ci génn ci. Kon ki ngay jébbal sa bopp nay koo xam ni ku koy defar ba mu jekk jox Yàlla. Jébbal naa la sama bopp, nga def li ci war jox sama borom. Sëriñ bet boo dikkee dafay defaral sa borom, defar la ba nga jekk mu jébbal sa borom. Waaye nag Sëñ Tuubaa dafa ni wala takun multafitan li kulli man ra'aytahu yushbihu shaykhan fi zaman walaysa kullu ma tara mudawwara kaakan walaysa kullu dawin qamara. Nee na bul gis rek koo gis mu nuroog sëriñ ne nga ni sëriñ bee dem topp ko, déedéet. Nay koo xam ni si maanaam Yàlla kese. Boo fekkee koo gis mu nuru sëriñ nga ni sëriñ bee jox ko sa bopp, bu boobaa da koy alak. Fa wa kullu man ala xayril ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Koo xam ne si daf laa wan keneen ku dul Yàlla, kooku da nga ko war a daw. Sëriñ Abbas am na ci benn xasidaam boo xam ni ci wolofalam bi ba muy wax nit, dafa ni nit ñetti xaaj la: cër ye feeñ ak xol ba, la leen ñetteel di ruuga moo di buur ba. Kon nit koo gis mi ngi composé yaram, maanaam cër yi feeñ ak xol bi ak ruu. Léegi nag lislaamu ñeel cëram yu feeñ ya. Lislaam mooy jàkkaarloog sa cër yi feeñ, parce que lislaam mooy julleek, woor, génne asak, aj, ndax jaamu Yàlla gu feeñ la. Kon lislaamu ñeel cëram yi feeñee, liimaan ñeel la di xol. Imaan nag mooy jàkkaarloog xol, parce que imaan du lu ñuy gis, ci xol la nekk. Ruuga jagoo la ihsaan. Am lu ñuy wax ihsaan. Ihsaan mooy an taabuda Allaha ka annaka taraahu, jaamu Yàlla mel na koo xam ne si dangaa jàkkaarloog mais moom ne di ko gis mu naan la defal. Ñoom nag dañ lay, sëriñ bi nag boo ko joxee sa bopp da lay defar ba nga xam si ndax taabudullaha ka annahu yaraaka, parce que an taabudallaha ka annaka taraahu bokkut ak an taabudallaha ka annahu yaraaka. Tey jii benn sa kilifa bu fekkee da ngeen nekk ci tool bi, mu jox la aw sas ni la bay ko, moom mu nekk ci yeneen, yow yaa koy gis waaye moom xoolu la, mais nag yaa ngi nii di jàkkaarloo moom di ko gis, waaye moom xoolu la, ma nga ca yeneen. Xam nga Kooku lam la sant foog la nga ko def. Waaye nag bu fekkente ni nag yow gisoo ko sax, xooloo ko, waaye wóor na ni moom mi ngi nii jàkkaarloog yow, booba ci ngay gën a teyloo li ngay def. Kon fi nga xamee ne yow yaay gisan, yow da ngaa jàpp ni yaa ngi gis Yàlla, mu naan la julli ngay julli, kooku da nga ko sellal. Mais nag da nga dem ba mujj yow da ngay jàpp ni Yàlla moom maanaam amul fenn soxla, yow képp la jàkkaarloo. Te fekk nag lépp maanaam ni muy wa huwa alladi fi samaa ilahun wa fil ardi ilahun, nam nekk Yàlla ci suuf noonu la nekk Yàlla ci kaw asamaan, maanaam nam nekk ci suuf noonu la nekk ci kaw asamaan. Kon ki ngay léegi nag sëriñ ki nga xam si moo lay jàngal, bu fekkente ne tarbiya na def ci sa xol la ca war lépp ba pare, day jox sëriñ bi, sëriñ bi mooy def tarbiya. La nga jàng nan nga koy jëfee. Am na ñoo xam ne jàng nañ ba jeexal téere yi, mais amuñu yar ak teggin guñ jëfandikoo seen jàng. Am na ñoo xam ne si jàng nañ, am nañ tarbiya, mais amuñu sëriñ boo xam ne si moo leen di yéegeel seen ruux. Parce que ruux it dafa am jaamu Yàlla gu muy def. Sëñ Abbas dafa daan wax ni ci wala falam bi, na ngay sujjóot ci xol bi ak ci ruu gi lu raw sujjóot ci jë ak it ci noo gi. Maanaam na ngay jaamu Yàlla ci sa xol, da ngaa war a jaamu Yàlla ci sa xol nu raw ni ngay jaamu Yàlla ci sa jë. Na ngay sujjóotal Yàlla ci sa ruu lu raw ni nga koy sujjóotale ci sa jë. Na ngay sujjóotal Yàlla ci say noyyi nu raw ni nga koy sujjóotale ci jë. Comme sujjóotu jë dafa am, sujjóotu ruu am, sujjóotu noyyi am, sujjóotu xol am. Lii lépp nag pour nga mën koo am nag, fokk nga jël sa bopp jébbal ko sëriñ bi. Jébbal naa la sama bopp pour li ci war a nekk yépp daal defal ma ko ci ba mu jekk nga jébbal ma sama borom. Sëriñ bu mat sëriñ noonu lay def, ndax boo jébbalu sa bopp sëriñ bi fokk nga jébbal ko seytaane. Fa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheykhin fa yalqa mihana, li anna man adima cheykhan murshida fa cheykhu cheytaanu xaytu xasara. Benn seytaane nekk sa maanaam nitu Yàlla gi nekk sa sëriñ, defar sa ruux, defar sa xol, defar la ba nga xam ne si yow dootoo bëggati leneen lu dul Yàlla. Sëriñ bi sax bu demee ba wan la leneen lu dul Yàlla, da nga ko fay bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu daan tarbiye saxaaba yi. Ba muy bëgg a génn àddina daan ni indi leen bindukaay ak këyit ak bindukaay, ma wax leen ñaar yoo xam ne sii bu ngeen ci jàppee sama gannaaw du ngeen sànk mukk. Gaa yi bëgg Seydina Omar ni bu kenn dem, yaa Rasulullaah, ñun nag alquran ak sunna doy nañu sëkk, alquran ak sunna doy nañu sëkk. Te fekk loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg wax. Mu ni kon nag taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaaballahi wa sunnati. Daal di génne sunnatul xulafa, comme ni ko gaa yi di waxee naan ñaari sunna am. Yéen bu même bu fekkoon ne looloo am, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kër bi ma génne àddina génne na ci sunnatul xulafa. Maanaam moo tax dañoo préféré maanaam li tontu bi moom maanaam foog ñu def ko ay son, parce que nag nit ñi foog ñu xamal leen, parce que borom laaj bi li mu laaj wax na dëgg, parce que bu ñu déggee rek jébbal naa la sama bopp, mooy kon yow yaa ma moom léegi. Déedéet, ki ngay jébbal sa bopp kan la? Ndax daf ko da koy tàggat ba mu tàggatu, ndax da koy tàggat, dafa lay tàggat ba nga tàggatu mu jëmale ci boppam ak waa këram, wala daf lay tàggat ba nga tàggatu mu jébbal la Yàlla. Kooku moom lañ naan jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, parce que yow yaa ma tàggat ba ma tàggatu, nga jox ma sama borom, xamal ma nan laa koy jaamoo ñi ànd di jaamu. Waaye nag waxuñu jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, waxuma lu dul di la taggal sama maam ak di la taggal sama mbaaxu baay ak sama mbaaxu maam, fas yéene bu ma fi jógee say doom jaar ak foofu say doom. Te fu ma toog te yow boo demee ba bëgg a tagg sa maam, mani la sa maam munta bañ a mel noonu ndax li mu daj ci sa maam. Kooku la ñuy wax ne boo ko amee maanaam kooku dolli joote képp la, bañoon am sëriñ sax moo gën. Moo tax sëñ Abbas nag ni Gis nga boo amee islaam, am imaan, am ihsaan ba pare, foofa nag nga war a jox sa bopp nag sëriñ boo xam ne moo lay yéegee ci Yàlla. Moo tax Sëriñ Abbas naan feey muntaha sayri, mujjug dox baa ngi, wutal ku jiitu di la wax yoon waa ngi. Maanaam gannaaw ba nga xamee yëpp ba pare, la jëkk fii ci yoon wi, mën ngaa dem te wéet yow kenn, waaye fii mënee su fee ñàkk njiit. Ki lay jiite kan la? Mun nag teeyal te tànn. Yoon wi xóot na te lëndëm te bare ay kàmb, ku sàggan nit ca ndëm. Foo romb ay gayndey ñëloor yuy fàdde ñooy waaf di nekk ca yoonu waaju jàdd. Kon ki nga xam si moo lay moom ngay jébbal sa bopp, Sëñ Abbas ni kon nay waaju ñaw te miina dem ca péey ba, am fay ngërëm, xam la mu laaj sartam ba, joxe na teggin ya, amet jikkoom ya, te am ndigal ci ak dugal gaayam ya. Lu dul ku mel nii am ko dolli joote la. Bul dugg mukk file ku mel nii tëna la. Waaw, léegi nag ni nga koy mën a amee, mu ni diisal ba gan, diisal gan ba bu la ngelaw yóbbu, diisal te diisoog Yàlla buur ma koy amal lépp lu am te loo fi gis moo ko amal. Kon bala ngaa booy jébbal nit, bu ngeen di jébbal nit seen bopp, jébbal naa la sama bopp, nga mën koo defar la aju ci sama xel, te Yàlla wax ni na ci nekk, defal ma ko ci. Na Yàlla bëggee ma yare ko samay cër, yaral ma ko. Na Yàlla bëgg nga yaral ma ko sama xel, yaral ma ko. Nam bëgg nga yaral ma ko sama ru, yaral ma ko. Jébbal naa la ko, man xaw ma dara, dama bëgg nga defar ba ma jekk, nga jébbal ma sama borom, ma def li mu santaane. Waaye nag boo nee jébbal naa la sama bopp, man maa lay demal ca tool ya, maa lay liggéeyal, di topp say doom. Bis boo fi jógee wala ma jógee fi, say doom def noonu samay doom, ñu fas ko ba alaaxira. Bu ëllëgee yowmal xiyaam, yéen ñëpp la Yàlla di boole tabal biir sawara. Moo tax ñooñu la Yàlla naan id tabarra alladina tubiu min alladina tabau wa ra'aw al'adaba wa taqattaat bihim al asbaab wa qaala alladina tabau law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Lu ci Yàlla teg, kadalika yurihim allahu amalahum xasaratin alayhim wa ma hum bi xaarijin min annaar. Mu ni yowmal xiyaam bisa ngi ñëw boo xam ne am na sëriñ soo xam ne ña leen daan topp, buñ leen wutsee, nga xam ne dañ leen a jébbaloon seen bopp ci àddina ak àllaaxira, ñu jébbalu leen jëme ci seen bopp, sant leen lu leen liggéeyal leen ma, bayal leen ma samay tool, dee leen liggéeyal ma samay kër, dee leen topp samay doom, dee leen liggéey di ma jox, bu ma fi jógee ngeen jóge fi, samay doom nañ def noonu seeni doom. Ñooñu ëllëg yowmal xiyaam dañuy taxaw ñu Yàlla kenn topp ma woon de. Tabarra alladina tubiu min alladina tabau, parce que gis nañ bugal mi. Taalibe naan law anna lana karratan fa natabarra minhum kama tabarra'u minna. Buñ delluwaatoon àddina, nii ñu sëriñ si def noonu lañ leen di def, daañ dañ ci ñoom suñu alal dañ leen daan jox, liggéey gi leen daan, ndekete yoo fii la ñu mujjee ak ñoom. Yàlla ni nag xoolal, Yàlla da leen di wan ni la ngeen leen doon defal, tool yi ngeen leen daan bayal, la ngeen leen daan liggéeyal, matt ma ngeen leen daan goral di leen indil, xoolal ëf lépp nekk ngelaw, amatuñ dara, ñu dem tàbbi sawara. Foofu la ñuy mujjee. Kon ki ngay jébbal sa bopp nag, xamal kan la. Moo tax dañ ci yem fii rek, waaye waxtaan wii moom am nañ ci yeneen i son, lépp ci laaj bi lay juddoo. Ñaan Yàlla mu may ñu dégg ak topp. Bu ko defee dañuy yemale fii mbir mi nag. Bu ko defee bu beneenee daañ ci gën a wax. Waaw, liñ leen di tënkal daal, am nañoo ëppal ak manqueel, benn baaxu ci. Ki ëppal ak ki manqueel, benn waay bu tudd fukki, ku tudd 10 nga woowee ko 5 du la wuyu parce que da nga koo manqueel. Waaye boo ko woowee 30 du la wuyu parce que da nga ko ëppal. Kon Yàlla fi mu ñu yemale nañ fi. Am na ñoo xam ne si dañu ni ñoom du ñu am sëriñ, Dañuy taxaw, duñ am sëriñ, dañuy taxawaalu, xam nañ fu ñu nu ñuy defee. Ñooñu am nañu sëriñ, seytaane mooy seen sëriñ. Am ñoo xam ne si ne dañoo jël seen bopp jébbal ko koo xam ne si seytaane la fa nekkal, seytaane tàggat ba mu jekk mu tàbbal bi sawara. Yooyu yëpp daañu leen ci gën a leeral bu baax a baax baax. Ñaan Yàlla mooy ñu dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.